Jigéen Yoff, macha Allah, toogaay bi rafet na, kontaan nañ. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, yéen jigéen ñi. Macha Allah nag, jox nañ leen ko, waaye jël ngeen ko, nangu ngeen ko seen fukki loxo, jàpp ci ba mu baax lool, sawar ci lool nag. Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi, ñu ngi gërëm ñëpp, délégation yi fi ñëw, kulim juum. Di sant waa Fadam bu baax a baax a baax, di sant Abbas, mairie Dakar, bu baax a baax a baax, ndax suñu mënee lii tey, ah, grâce de Abbas Fall moo ñu jàppale. Bi mu ñu ko teg, fi mu ko teg itam, mu teg ko ci loxo Fadam. Waa Fadam ñu dem ñu yombalal ñu ko lool. Di sant suñu kii ñu recevoir, suñu xarit bi, madame Samb. Madame Samb, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax bi ñu ñëwee ubbil nga ñu, yaatalal nga ñu, te la nga ñu waxoon lépp def nga ko. Kon sant nañ la, gërëm nañ la. Di sant ñëpp, di sant suñu formatrice yi nga xamee ne itam ñoom ñoo ñu formé, ndax itam nit di nga ko jox leen, waaye du ko def na mu ko waree, waaye jël nañ seen temps, def nañ ko ci yoon, def nañ ko ci temps bu baax, jàngal nañ ñu ko ba mokkal nañ ko, macha Allah. Te li ñu jàngal nag di loo xam ne lii mu gën si ñun, gën ci jigéen ñi, te noppal leen, macha Allah. Ndax jàngal nañ ñu savon liquide. Saa yoo xëyee di nga laal savon liquide, di nga laal lave-mains, pat saabu di nga ko laal, di nga laal eau de javel, ndax eau de javel mooy setal. Te kon nag ngeen xam ne wax dëgg Yàlla, ñii amuñu seen fay. Am nañ saabu sangu, am nañ saabu fóot, am nañ saabu sangu bi moringa la tudd, bi saabu goowe, bi saabu neb-neb, bi saabu, maanaam daal saabu yëpp, macha Allah, am nañ ko. Waaw, am nañ saabu bi goowe bi, am nañ lépp saabu yu toilette yu baax, macha Allah. Di ko sant nag, macha Allah, ami amel toob mi xale bi. Ami, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Di la ñaanal itam li nga yéene jigéeni Yoff ak jeunes Yoff, Yàlla na nga ci jot, te boo ko jotee Yàlla na nga ko bokk ak ñëpp. Ndax nag kat, wax dëgg Yàlla, mënoon nañ laa jox lii, nga seet ñeneen ñoo ko joxe ji, wala nga ciy def leneen, waaye ma dangaa def ba def jotee. Kon wax ci yow day yomb, ndax dangaa def démb, tey soog a ñëw. Kon buñ la joxee tey, dañ laa dolli, te li ñi la dolli dañoo bëgg ñu dolliwaat la, ndax li ñëw si ginnaaw programme bi moo ëpp li nga xamee ne tey jii moom la ñu def, ndax te li ñu mayoon ñi daana wàcc suñu kaw moo ko ëpp lépp. Nag yow sa danga yaatu, sa yaatu ak sa dëggu ak sa man def ci nit moo tax, ndax yow li nga yor sax bu fanaane ci yow nit a ko fa bàyyi. Kon nag li nga bëgg ci Yoff, yéene ko ci Yoff, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na nga ci jot te def ko ci Yoff te ñëpp fekke ko. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Ndey duñu benn te bàyyi yamul yaa leen may ami toog de benn mbër ku ne xam nga karaman danga dul nangu.
Di leen présenter liñ fi defoon. Waaw, dañu def gâteau boo xam ni madame Samb dañu defaroon gâteau Def ci merci, mën ngeen jóg ñëw xool pour remercier Fodem. Aha.
Lii moom rafet na. Kan lañuy anniversaire fii tey?
Dafa tombé mu nekk anniversaire am. Ñu def ci, voilà, merci Fodem.
Waaw, c'est très joli.
Merci Fodem. Aha. Ñu defaroon tam ay mini pizza. Bon, defaroon fataya, defaroon aussi nem, defaroon ay rouleau hot dog, defaroon ay pilon comme pour les flaqueuses, defaroon ay gâteau marbré, defaroon aussi ay biscuits à base de ay biscuits sucrés. Ñu defaroon tam pour, parce que dañu ne consommons sénégalais, defaroon nañu cake à base de mil. Dañu defar échantillon yi ndaw daal parce que temps bi moo ñu xoj. Cake à base de maïs ak cake à base de ñebbe. Voilà, ñoo nekk côté benn. Am na yi nekk ci cuisinière bi, dafa pareegul. Voilà, léegi bëggoon nañ def ay moringa ak yeneen, mais temps bi moo ñu xoj daal. Ñu bëggoon def li bari daal. Xale yi ne nag ñu ngi remercier Fodem bu baax a baax ci formation bi mu leen may.
Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi fi teew ñëpp, di commencer par nos chers invités. Ñu leen di souhaiter la bienvenue, di leen remercier encore une fois pour déplacement bi, parce que xam nañ ne jot amul, mais lépp nag pour sagal ki nga xamante ne moom mooy Ami, muy honorable Ami Top. Ñu koy remercier bu baax a baax, parce que vraiment mu nekk xale boo xam ne nekk ci sunu biir, mais di ñu jàppale te mosu si jóg. Chaque fois mu ngi ñuy dimbali, lépp lu mu am mu ngi koy bokk ak ñun. Donc dañ koy ñaanal Yàlla, lépp li nga xamante ne moom la bëgg te mu koy yóotu, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Ami, li nga bëgg sa xol, Yàlla na la ko Yàlla defal. Waaw, bu weesoo loolu nag, ñuy remercier ñëpp ñi fi teew, di remercier madame Samb bu Fodem. Ñu lay jaajëfal bu baax, parce que tey jii lépp li ngeen gis ñu def fii nii, ñoom ñoo ñu ko jàngal. Def nañu ay savon, def nañu eau de javel, def nañu ay lave-mains, def nañu aussi tamit madaar yi ak façon xeetu saabu yu ne def nañ ko. Bu weesoo loolu aussi tamit, am na li nga xamante ne mooy sucré salé yi, ndax xam naa ne jaañeen yi ak ñangeen yi, faaleen yi, mais doo leen ci mos nag vraiment. Alors madame Diagne, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, vraiment di la ñaanal Yàlla na Yàlla wéral la cër yi. Jàppale bi nga ñuy defal nii aussi tamit, Yàlla na wëy vraiment. Te niñ leen di ngeen leen defal ñun ñii, bëgg nañ aussi tamit ñu koy reproduire, parce que aussi tamit kiy jël la peine jàngal la, def dooleem, ñëw def lépp lu mu mën pour jàngal la, dafa bëgg soo paree yow nga reproduiraat loolu. Pas ngeen jël ko rek daal di jàpp ne jàng ngeen, ngeen téye ko, déedéet. Parce que dañ ne ay jigéen lañu, te jigéen moo yore réew. Ku ñëw fekk la ci li nga xamante ne moom mooy sa doole, di la jàppale pour nga liggéey. Donc liñ la jot a jàngal, da nga koy reproduire pour bu ëllëgee nga mënal sa bopp, parce que loolu la Ami Top mi woote. Bu weesoo loolu, ñu gis na nag li nga xamante ne moom mooy ministère de la microfinance, lépp li nga xamante ne moom lay def ci femmes yi. Ba tax na tey jii fii ñi fi toog ñëpp, on est 23 calebasses yu fi nekk, 23 calebasses ci ñi teew rek, parce que am na ñoo xamante ne ñëwuñu. Ci 23 calebasses yooyu, dañu am au total, am nañu 350 ñu indi li nga xamante ne mooy seen papier, muy seen CNI buy wane ni ñoom ci calebasse yi la ñu bokk. Te am na ñoo xamante ne dañu ko yéex a yéeg, wala soit dañoo nekk sori, comme par exemple yenn calebasse yi, ku ci may ne man sama bos yorewuma calebasse boo xamante ne Yoff rek la ñu dëkk. Dama am ñoo xamante ni, micro bi, voilà, dama am ñoo xamante ni ñu ngi dëkk ba ay Parcelles, ñi dëkk ay HLM Grand Médine. Donc pour dire que ni Ami Top li muy woote yamul kese ci Yoff, c'est un peu partout à Dakar et je dirais même hors de Dakar. Donc là nag kon ñuy demander rek, li ñuy ñaan ministère bi mooy ñu am suñu coopérative bu bopp. Suñu coopérative bu bopp la ñu soxla, ndax gis nañ yi nga xamante ne moom lay def pour les femmes du Sénégal, te ñun ci la ñu bokk. Ñu ngi wane suñu bopp nag ci lépp lu ñu mën, ci suñu góorgóorlu, suñu njàmbaarte, ak di wane que ne ñun yaafu suñu, yaafu suñu nag, parce que kii nga xamante ne moom moo ñuy jàppale muy Ami Amel Top, yaafu su. Donc ñuy wax ma madame les invités, donc ngeen dégg ñu, bàyyi ñu xel te xam ne ay femmes yu jàmbaar ñoo fi nekk fii Yoff. Vraiment ñuy ay nit yu dëggu nag, ñuy nit yoo xamante ne bu ñu xësee ba jàpp du ñu bàyyi.
Te damay ñaan rek li nga xamante ne ñun moom la ñu continuer, muy valeur yi nga xamante ne moom la ñu am ñun, ñu wéyal ko ba bu ñu yaafus ci fenn ci Sénégal njaay. Donc ñu remercier waat encore ñëpp, di remercier waat Ami Top bu baax a baax a baax. Maa ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi, gudd na, mais maa ngi jégalu.
Ñaari waajur, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, parce que nu ma mel rek sama waajur jigéen la, ndax moo ma yar, def ma ni ma def. Musuma woote te toogul fii. Nijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay moo wàññeeku Thiès, mu dem fa dimanche sax lañ koy denc, lañ koy saraxal. Waaye loo waaj rek, surtout lu jëm ci développement jigéen, jarul gàntal, ndax loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Donc maa ngi nuyu sama yaay, di ko sant, di ko gërëm, di jël nuyoo bi di ko teg ci oxo imam Mbaas mu représenté fi tout à l'heure. Ku xam àjjuma xam ne bu ñu jullee ba pare dañuy xadara, waaye bàyyi na temps ñëw. Moom ñu am imam yi am seen association, ñu yebal ko fi. Kon dama koy jël nuyoo waa Yoff bi yépp teg ko ci loxoom. Di nuyu aussi culture bi, parce que bu ñu ay lébu lañu, ku ñëw si ndaje mu toll nii te gisoo ndaw ràbbe nii, yaakaar naa ne boo jógee da ngay ñibbi ni da ngay donc baa leen mu ngi noonu. Di nuyu ak di sant monsieur le maire de la ville de Dakar, monsieur Abbas Fall. Di nuyu monsieur le maire de la ville de Dakar, monsieur Abbas Fall. Di nuyu ak di sant monsieur le maire de la ville de Dakar, monsieur Abbas Fall. Dinaa si ñëwaat ci kanam, ndax nag li ko jar la ko jara ko jar. Tey bu ñu toogee tey ñu ne Ami Top moo woote formation, Abbas wala la ville de Dakar ñoo ko ko may depuis une semaine, yaakaar naa ne dina am ñoo xamante ne dinañ xoolee feneen. Xam nga ni Ndakaaru njaay naa. Aywa, merci beaucoup. Waaye nag mu am ku ko fi toogal, muy ajaratu madame Samb. Madame Samb, jërëjëf. Ma bëgg ngeen jóg yéen ñëpp tàccul ma madame Samb bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Aye yao, madame Samb jël na ndam le,
Madame Samb jël na ndam le, madame Samb, madame Samb, madame Samb jël na ndam le.
Merci beaucoup.
Madame Samb di directrice su FODEM, ñu di ko wax Fonds de développement et de solidarité municipale. FODEM nag nekk fonds boo xamante ne moom madame Samb moo ko jiite, mais fépp fu di tous les 19 communes de Dakar dafa war a teg tànkam, finance, former jigéen ñi, formaliser leen. Parce que yaakaar naa ne bi ñu demee seeti ko, man ak présidente calebasse yu bëri fii, dañu ne balaa ngeen wax financement, wax leen formation, formalisation, financement ñëw. Et yaakaar naa ne képp ku fi toog, wax naa la ñetti F yooyu, ne leen dañuy former wu, formaliser wu, soog a wax formation, financement. Kon madame Samb, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Ma sonal ko lool nag, chaque instant du ma toog jour balaa ñuy tëdd te déggante wuñ par message WhatsApp. Mën naa ne sama yaay la, parce que Yàllaa def man ma bëgg ko. Du formation bi moo tax de, parce que ren laa def 4 ans au niveau de la municipalité de Dakar, nekk fa élu conseiller municipal. Waaye lu baax rek lay def. Tey yoo fa aye, mais bërki bu ngeen xoolee, je pense formatrice madame Mbaye mu ngi koy wax ne day jógee Ngor soo ko ñëw Yoof, te lépp fa dama koy financé. Kon yaakaar naa dañ lay sant, di la gërëm, di la wax rek nga ne nga gën ñu dolli, parce que soxla nañu ko. Di nuyu aussi waa ministère bu microfinance wala de l'économie sociale et solidaire, ma di ci jiital suñu directrice bu ñaawu boobu, Mariama Faye Dieng, di directrice de l'économie sociale et solidaire, parce que nag maa leen invité, dinaa si ñëw. Di nuyu aussi directeur Seydina, Donc nekk directeur de la stratégie, de la coopération et du partenariat au niveau du ministère de la microfinance. Ñoom ñaar ñoo toog nii, directrice ak directeur. Ama kon jotaay bi ala daw me la. Ñetti directeur la ñu tegle: madame Samb directrice, madame Dieng Faye directrice, Seydina directeur. Xanaa kon ñu ñoo neex ne kon suñu aajo dina faju, suñu aajo dina faju. Kenn ki Fodem la, nee na fond la yor pour accompagner jigéen ñi Dakar. Ñeneen ñi nekk ministère, yor lépp lu jëm ci wàllu jàppale jigéen ñi Sénégal, te Dakar Yoff bokk ci Sénégal. Yaakaar naa bu la ñu fi jógee nañ teg lu rafet suñu loxo. Donc maa ngi leen di nuyu. Donc di nuyu aussi suñu deux formatrices yi. Pâtisserie laay jëkkee, madame Diallo au carré, madame Diallo di madame maman Mariama Dramé, ma koy nuyu di ko sant. Keneen aussi di madame Diallo, di maman aussi. Maman, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Man dama def formation yépp, def naa pâtisserie. Suñu wàccee, parce que dañuy xëy 9h ñu def pâtisserie. Nañu jël suñu temps ci explication yi, ngeen baal ma rek, c'est important. Voilà, parce que ñëpp bu ñu la nit ñu wuyoo yi ay kilifa toog, day baax ñu leeral, parce que man su may wax formation, financement ak formalisation, dëkk lébu la ñu nekk, na lépp leer. Moo tax ma ne Seydina ni ñu ñëw, lépp lu ñuy wax ñu informé, bu ñu paree ñu xam nan la ñuy def, de même que madame Samb. Donc ma bëgg, donc man def naa pâtisserie bi parce que 9h la ñuy commencé, ay 14h ñu pare, noppalu tuuti. Avant ñuy pare sax, ñuy def saponification dañuy ñëw. Ñun 30 personnes lañ ñu mayoon ci pâtisserie, 30 personnes ci saponification. Waaye demande bi la, parce que dañ bokk ñun ñëpp dëkk Yoof. Tey koo xañ rek mu ne Ami Top moo ma betti. Moo tax bi ñu gisee calebasse, dañ ne leen calebasse bu ne yebalal 3 personnes. Suñu ñëwee, benn bi dem pâtisserie, ñaari dem saponification, wala ñaari dem pâtisserie, benn bi dem. Ñu am groupe boo xamante ne c'est des jeunes filles de 16 ans à 25 ans am na fii, parce que dama ne xale yiy jàngi nañu dem jàngi, ñu ngi leen di suivre. Mais xale yi jàngul Yoff dafa bëri, dafa bëri. Te ñu bëri li leen di yàq mooy seen benn xarit bu góor mooy année anniversaire, dem louer appartement wala ñu nekk fa lu ne ñu koy def, te loolu dafa bëri ci dëkk bi. Man nag loolu dama ci jóg, madame Samb directrice, dama ci jóg. Mooy xale yooyu 16 ba 25 ans, am naa groupe boo xamante ne constitué naa ko. Boo xoolee ñi sol pull yi di ma teel micro bi, ci lañ bokk, bëri nañ. Donc ñoom dama leen nekk di leen jàng, jàngloo, formaliser loo, defaloo formation. Tey boo xoolee, moo tax pâtisserie bi 40 personnes lañ ma mujjee, mooy boo xoolee 20 ba 25 yëpp xale yu jigéen ñi la. Madame Samb, ma bëgg su ma paree groupe boobu duma leen bàyyi ñu dem, parce que formation bu dul formation jinne am na fi, mais après suivi du am. Ñun nag suñu réseau bi ñu créé di ko lancé tey, muy réseau Alliance des générations, dafa bëgg bu ñu paree formation bii, am na loo ma dee, boo paree di nga ci egsi, parce que am nga loo dolli. Comme ne ngeen mu dolli, daa mel ne am na lu mu dolli. Dama koy bàyyi bu ñëwee mu wax ko, ñu daal si kii. Voilà, donc xale yooyu dama bëgg su ma paree créer leen benn entreprise, ñu defal leen service traiteur ici à Yoff. Baye Ousseynou Diop, yow yaay président comité de santé bu Philippe Maguilen Senghor. Da ngeen di def ay atelier, da ngeen di def ay formation. Bëgg naa ëllëg bu ngeen dee def ay formation, atelier, ngeen woo xale yi ñu ñëw defaral leen yii seen goûter, ngeen ñu jox leen lu ñu ci am, ñu def ko seen kees di mën a produire. Loolu sas naa la ko. Voilà, donc madame Samb, loolu liggéey bu ñuy def la, ñu ngi ciy nekk di liggéey, di la ci gën a tàllal loxo. Donc madame si pâtisserie bi laa nekkoon, ñaari madame Diallo yi, ci ñëw heure bi, ci jàppale bi, ci taxawu bi, mais aussi ci formation bu set sell bi, parce que niñ tenue yi rafet na, ah, blouse yi rafet na, matériel bi doy na. Am na ku doon def pâtisserie sax, doon liggéeyee fii Brioche Dorée, dafa dem ba ne mais affaire bi, est-ce que buñ ko doon, buñ koy jaay, du ngeen ko defee nii de, parce que dafa da ngeen ko def qualité. Parce que bu ñu nee na bu ñuy def ñeneen ñi dañuy def lu ñu waroon def kilo libre, alors que ñun dañu respecté li nga xamante ne moom la liggéey bi laal. Donc ñu ngi leen di sant. Madame Diallo, maa ngi lay sant di la gërëm, yow ak sa équipe, les deux madame Diallo. Di remercier aussi madame Mbaye. Tey su ma xàmmee sans ma lire ko, ma xàmmee, waaw, damay dëgër, maa dëgër fit nag. Ma xàmmee saabu nebedaay, yaa tax te mën naa koo defar man ak ñeneen ñi ko defoon. Puusal. Su ma xàmmee saabu nef-nef, yaa tax ma xam ko te defar naa ko, mu ngi nii, saabu nef-nef dañ koy sangoo.
Mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar.
Di jiital suñu nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Di ci jiital madame Dieng, donc pour respecter le protocole, moom mi nga xam ne moo fi teewal le ministère donc de l'économie solidaire. Ñu ngi lay nuyu bu baax, madame Dieng. Di nuyu également monsieur Samb, moom égal monsieur Ndiaye, voilà, Seydina. Donc di ko nuyu ñoom au nom du ministère, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal ci dëkku teraanga bii di Yoff. Noonu la ñuy wàcceelu suñu nuyoo ci madame Samb, directrice bu FODEM, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Xam naa ñu ngi siy ñëwaat léegi, waaye jaar si yow nuyu le conseil municipal bu ville de Dakar bépp, te monsieur le maire Ibrahima Fall, bu ma ko tegee si loxoom mu àgg si ñëpp. Noonu la ñuy nuyoo également suñu formatrice yi, macha Allah, di am mbégte lool lool lool. Je suis tellement ému si jataay bi ak ni mu bindoo. Wax dëgg Yàlla, tey jii nii yàgg nañu gis Ami mu nekk une actrice politique dévouée, très engagée, waaye tey jii nii dafa sol casquette actrice de développement, te foofu lañ toll tey jii nii. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ah, li nga xamante ne Yàlla dénk na ma ko actuellement ci turu Yoff, lii ma yor ci ay demande d'emploi ëpp na ab ëpp na kamot, bu dee mën na mu ëpp na kamot. Donc loolu dafay wane ne bu ñu amee initiative yu mel nii, bu boobaa mooy wane ne déjà nit ñi bëgg nañ liggéey. À chaque fois ñu ngi fëgg, ñaanuñu la, mais dañ lay wax ne dañu bëgg a liggéey. Li ci ëpp nekk ay jigéen, ñoom ñooy ay jàmbaar, kenn du ñoom jigéen ñi. Donc wax dëgg Yàlla, bu ñu ta ku ne xam na ne Philippe Senghor mënuñu jël ñëpp, beneen institution boo jël aussi tamit mënul jël ñëpp. Donc li mën a doxal dëkk bi mooy yu mel nii la ñu mën a compter pour que ñëpp man ko def. Bu ku nekk amee xam-xam rek, ku nekk mën nga wér sa ruxa, donc doxal sa business. Kon ñu ngi encourager, ñu ngi féliciter vraiment réseau Alliance des générations. Ah, di wax ne rek lii ñu fi dégg mooy li ñuy wax ñun ñëpp ci seen tur, mooy doyaluñu nan ñu dolli. Di wax ne tey jii vous avez touché plus de 350 personnes d'après ni ñu dégg. Loolu c'est important. Je pense que ni lu mel nii bu ñu ko bariyalee rek, Yoff actuellement on est à presque 124 000 habitants. Donc wax dëgg Yàlla, takku nañ, macha Allah. Kon soxla nañ yu mel nii. Ñu ngi leen di tàllalaat loxo bu baax a baax, di wax ne nag en tant que structure bu Philippe Maguilen Senghor yii, effectivement dañu koy soxlaa. Donc wax nga ci wàllu wële, waaye muy pâtisserie bi, waaye également yii dañu koy soxlaa. Donc kon ñu ngi leen di wax ne ngeen andi seen produit yi ñu testé ko d'abord. Bu fekkente ne jaar na yoon, incha Allah ñu ànd liggéey ak yéen. Donc bi si topp. Waaw, loolu wér na. Ami du ma bëgg di wax ci moom souvent parce que mooy man maay moom, te loolu je pense que ne leer na ci boppu ñëpp. Sànq dafa am lu am solo loo wax, mooy bi ngay wax ci savon yi. Yàlla seede na ni bi may ñëw fii tey ji, savon bi ma sangoo savon bii la, te maa ngi ko jënd ci tata ubbeeku male, muy tata Binta Samb. Yéen a ko formé ci lii, mais ñun ñoo ko formé ci collectivité éducative. Mu nekk vraiment une actrice donc communautaire, une actrice de développement très engagée. Lii tax ma di ko owee tata ubbeeku te mu tudd Binta Samb, mooy bi muy def la promotion de ça, damay wax ne gis nga tonton Bao, lii boo ko jëndee daf lay kii bi mu ngi commencé laurier bi, lii dafay lu musa si ay cat affaire yooyu yoo xam nga kii. Ma ne ko non, man ay koppar laa bëgg, buy tijjeeku, buy ubbeeku. Mu ne ma bii mooy lay ubbi nag bii. Voilà, donc di leen wax ne macha Allah, ah, bi ñu ko commencé di sangoo ba léegi nag, ah, ñu ngi ubbeeku nag, wax dëgg Yàlla. Kon ku bëgg a ubbeeku, ku bëgg a muslaay, laajatul takku, utiliser leen savon yi rek, incha Allah Yàlla na faj seen. Encore une fois di leen féliciter, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoom la ñu formé, ñu am xam-xam bi tey jii ñu jox leen ay attestation, Yàlla ngeen ko muurloo.
Yàlla ngeen ko muurloo, loolu moo si ëpp solo. Te je pense que le message est clair. Ami wax na ko, mooy yu mel nii du guléet, mais souvent du am suivi. Yàlla na Yàlla def mu am suivi ba ku si nekk si yéen gis si boppam bu baax a baax. Su ko defee mu mën a feeñ suñu kër yi, ndax yéen a yor kër yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Suñu kilifa bi ñu fi fekk, ndax dañu fi fekk suñu kilifa muy ministère de tutelle du ministère de la microfinance, de l'économie sociale et solidaire, muy madame Dieng, madame Faye, Mariam Faye Dieng ak Seydina. Ñoom ñoo yore lépp luy économie sociale et solidaire fii ci Sénégal, di liggéey liggéey bu rafet. Madame Dieng di leen féliciter, Seydina di wax ngeen jël nuyoo bi tegal ñu ko ci loxo monsieur le ministre. Liggéey bi rafet na, maa ngi siy dellu si waat léegi. Di nuyu meeru dëkk bi mu Seydina, kooku sama doom la, ndax mën naa ne premier liggéeyam sama bureau la ko commencé. Seydina, madame honorable nag ma ko joxul nuyoo, ni ko Aminata Diop sa yaay mi ngi lay nuyu. Nuyoo bi nag ci turu monsieur le maire la, maire de la ville de Dakar, muy Abass Fall, ndax daf ñu yebal. Honorable wax na ko léegi, daf ñu yebal ñu dem leen liggéey, te liggéey bi bugg ci politique, ndax li muy def conseil municipal defe naa gis ngeen ko, boolewu ci politique, amul beddi kenn, amul xàjj ak seen. Kon loolu bu ñu ko santee, ñun fu nekk dinañ fa dugg ci gox goxaan yi, def li mu ñu sant, yokk ci nag. Di nuyu monsieur le maire Ibrahima Fall ñu fi fekk, di ko gërëm ndax liggéeyam tamit rafet na conseil municipal. Waaye di beral nuyoo ami am honorable, honorable kay fii, honorable Ami Amel Top, moom sama doom la, ndax dafa wax ne daf ma lakkal, waaye lakkalu ma de. Xam nga lu tax lakkalu ma? Parce que man femme leader damay bëgg mu ànd ak détermination, damay bëgg mu ànd ak engagement, damay bëgg mu gëm boppam, am estime de soi, parce que loolu bu amul si nit rek du dem. Moom nee na chaque jour daf may lakkal, lakkalu ma. Li nga may yónnee dama koy liir di ko gis, looloo indi lii, ndax lii dafa ma poñe ni ma dangay ñëw. Mu nekk koo xam ni xëy na ndaw na si yéen, waaye tuutiwul si ñun, ndax conseiller municipal la. Kon moom mi suñu kilifa la. Mu ñëw conseil municipal indi fa benn distinction bu mag, ndax dafa demoon benn forum Addis Abeba boo xam ne 43 pays ñoo ko fa nekkoon, ñu tuddee ko Young Women of Africa, muy le congrès des jeunes femmes d'Afrique. Kon ngeen xam ne foofu ña fa nekkoon bari na, mais moom mii la ñu tànn ni mooy jiite. Moom la ñu tànn nommé ko présidente organisation jeune femme leader. Kon moom am na lu ma leen nëbb loo leen xamul si moom. Ma tàcc ngeen tàcc ko bu baax. Am na lu ma leen nëbb, ndax leader li muy def ni man loolu laa bëgg si leader. Leader da ngay woyof, da ngay wàcce sa bopp, da ngay accessible. Ñun dañu jàng lépp li leadership, mais daf si am loi boo xam ne dafa am solo, muy la loi de l'addition. Addition mooy ñi ngay àndal ñu gis seen bopp nga yokk leen, te loolu da koy def, ndax lii firndeel na ko. Kon ami yan bi yàlla na woyof honorable. Di nuyu sama collègue yi ma fi fekk, Binta Diop Sarr mooy chef contentieux des projets, di coordonner lépp luy activité couveuse d'entreprise muy incubateur, di ko remercier ndax sonn na trop ci liggéey bi moom it. Ak Seynabou Fall sama doom bi, sama xuloo waale ñu xuloo rek guddeeg bëccëg nag maa moom, mais elle est tellement brave, jàmbaar la. Foo leen yebal, xoola foo leen yebal rek dañuy jóg. Moom dafa bëgg économie sociale et solidaire ci xolam, ni ma si mel noonu la si mel. Kon maa ngi koy féliciter ndax depuis lundi mi ngi nekk ak yéen. Di nuyu formatrice yi, madame Mbaye, tey am ngeen lu rëy ndax moom ci suba laa commencé di wax loo nangul wax, mais tey dina wax na. Liggéey bi mu liggéey nii mucc na ay, jarul xeeb de. Man damay wax ni il n'y a pas de sot-métier. Gis nga boo yoree liggéey lu mu tuuti tuuti, Gis ci sa bopp, jaamu ci Yàlla, mënal sa bopp, muy autonomisation de la femme. Depuis plus de 20 ans ñu nekk ci di yëngu. Li ngeen def ni am na leneen lu ci topp ci formation, xëy na lii ndorteel la. Madame Camara nag moom bëggul wax, waaye tey wax na par force na. Nee naa ko boo waxul ñu arrêté liggéey bi fii. Mais mu nekk ku mën a liggéey, ku mën liggéey, liggéey bu set, ndax norme d'hygiène dafa baax ci lekk. Lekk boo koy dugal sa biir, biir kaso la, lu fa dugg du gaaw génn. Mais moom da leen jàngal norme d'hygiène ba ngeen xam li ngeen di liggéey, teg ko ci yoon ak ay épices yu naturel, sans leneen damay bañ a tudd. Waaw, ndax liggéey day set sell, ngeen boole ko ak li ngeen xam fii. Di nuyu participantes yi, di nuyu monsieur le directeur Philippe Senghor. Ku ko gis xam ni am na amélioration bu baax a baax, macha Allah. Man fii suñu kër Ouest Foire fii, surtout marché Sëñ Fallou bi, mën naa ni sama jabar yëpp, ñoom ñëpp fii laa leen doon indi. Dama fanaan fi Philippe Senghor. Am na sama rakk boo xam ne bi doomam di jabaram di am doom, def naa fi 21 jours nekk césarienne, di fanaan, ma xëy dem liggéey. Mais rénové nga ko, teg nga fi lu bees tàq loo xam ni dañ la war di féliciter, di la dooleel, di la ñaanal. En tout cas, merci beaucoup. Di leen wax nag, man sama waxtaan du sori, ndax lépp wax nañ ko. Formation def ngeen ko, defaat ko. Liñ fi wax léegi mooy suivi, te gis nga suivi bi dafa am solo. Te premier niveau de suivi bi mooy li ngeen di créer bañ te xeeb ko, muy WhatsApp, parce que ñun képp ku ñu formé dañu créer ay groupe, et je parle sous le contrôle de madame Camara. Groupe bu ñu créer, formatrice mi ngi ci biir. Soo leen bëggee defaat yeneen menu, da ngeen leen di woo, ñoom ñu expliquer leen ko. Su amee loo xam ne leerul ci yéen, ndax une semaine de formation base rek lañ leen di jox, bu amee loo xam ne leerul ci yéen, ñoom dañ koy jël leeralaat ko. Bu jaree ñu dellusiwaat, ñu dellu si. Gis nga Yoff fii li ñu fi ñëw ci formation, mënuma ko wax, du jeex du xaaj. Xam naa ne am na ñu fi nekk, wala ngeen laaj Xudo Coom, ñëw nañ fi lu dul dem nañ ba ci côté kii nu mu tuddati, géej ga, formé fa mareyeurs yeeg yëpp, formé, financé. Kon lii ñu leen defal, créer leen seen groupe, ngeen di waxtaan seen biir, ñu indi leneen. Ndax nee na ma dolli, damay dolli, damay dolli ay formation, parce que yamuwuñu fii. Am na teinture, wax naa ko, am na micro jardinage, am na 15 modules yoo xam ni ak yi ñu ci yokk nag muy 3 FPT. Donc loolu bu ñu si gënee waxtaan, dinañ ñëw gën leen renforcer. Mu am leneen lu am solo nag, muy formalisation. Dañ ko wax parce que bu ñu leen formé nii, bàyyi leen, amu leen kayit, amu leen kayitu juddu, amu leen état financier, parce que dañu am programme de formalisation boo xam ne dañ koy liggéey ak secrétaire d'État aux petites et moyennes entreprises pour former, formaliser 1000 groupements petits et moyens, 1000 groupements et entités individuelles. Loolu mooy lan? Ngeen am seen kayit, te loolu xam naa waa ministère di leen si ñëwaat. Ngeen am seen état financier, bu at bi jeexee ngeen mën a tënk li ngeen def lépp, te loolu dafa am solo si liggéey. Te loolu boo leen ñëwee tamit dinañ si gën a waxtaan. Financement bi pareil, lu ñu am nu mu néew mu bari dinañ ko tasaare jox ko groupe yi. Am na leneen loo xam ne nag dama fay taxaw, te xam naa ni duma si sori sax, ndax ministère a ngi fii, suñu kilifa la, muy DAC Promesse. Dañu signé convention bu am solo ak waa ministère. Def naa gis ngeen ko sax, ndax vidéo yi dafa viral, fu nekk dem na fa. Ministère de l'Économie sociale et solidaire, de la microfinance ñëw ni dama leen di dooleel, ni monsieur Abass Fall dañ lay dooleel, dañ lay tegal programme boo xam ni lépp luy économie sociale et solidaire loolu leen doon def ci Dakar, boo leen ci defee benn, ñun dinañ ko multiplier par 20 ci formation, ci formalisation, mais également ci lu am solo. Te loolu ci formalisation la dugg, muy agrément bi. Moom dina ko expliquer, du ma sori, ndax loolu boo leen ko amee rek, li may wax, batterie de facilité bi di ministère bi offrir, yéen da ngeen ci mën a bénéficier. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm Aminata encore une fois, Ami Amel, ni ko lii yombul. Xam nga woote ñu wuyu la yombul de, yow yaa leen ko ji. Kon nag dañ lay ñaanal, yal na yan bi woyof. Xale nga waaye sa loxo set na ba nga mën a bokk ak mag yi. Yal na la Yàlla taxaw. Di remercier ñëpp. Salaam.
Tëdd vraiment li nga def nii ak mbooloo bii nga fi indi ak liggéey bu am solo bii nga def, mérité nga ay jaajëf. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu Madame la directrice du FODEM, sama sœur, madame Samb, moom it leadership am kenn dootu ko naatable. Keroog rek bi ñu fa mujjee ñëw Yoff, maa ngi naan yow sa liggéey dafa mel ni liggéeyu ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire moom ngay liggéey, mais en miniature. Dafa mel ni ministère bi moom daf ko yore en miniature. Macha Allah, mu ngi liggéey liggéey bu am solo ci autonomisation économique des femmes, mais aussi ci autonomisation économique yu acteurs de l'économie sociale et solidaire yëpp, organisation économie sociale et solidaire yëpp, parce que économie sociale et solidaire yemul ci jigéen kese. Jigéen la, góor, jeunes yi, artisans yi ak ñëpp, corps de métier yëpp a ngi ci biir économie sociale et solidaire, amul xaaj ak seen. Ñu ngi nuyu collaboratrice am yëpp, ñoom madame Sall, madame Sarr, di nuyu monsieur le maire, monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu, la jox sa wàccuwaay, di nuyu monsieur le président du comité de santé de l'hôpital Philippe Maguilen Senghor. Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, notable yi, responsable yëpp, waa groupe Gumbe, di jaajëfal aussi formatrice yi, vraiment si liggéey bu am solo bi ñu def, ñu organiser yëpp. Ñun ñëpp ñu ngi leen di, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox jottali bokk nuyoo monsieur le ministre de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire, docteur Alioune Dione, parce que moom moo ñu fi yebal. Li ñu naan feccum liir bu neexee nga jaay jàpp suñu mbagg yi. Honorable invité nañu, mais si ndigalu docteur Alioune Dione ci lañ ñëw, man ak directeur des stratégies et de la prospective, monsieur Seydina Omar Ndiaye, mi nga xamante ne man ak moom ñoo yore programme économie sociale et solidaire. Monsieur le ministre mu ngi leen di yóbbante nuyoom, di leen féliciter, di leen encourager. Li ñuy gis fii ak ñu ngi nuyu tamit les formatrices. Waaw, formatrices yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax baax. Gis nañ liggéey bu am solo bi ngeen def. Vraiment, produits yi ngeen def, c'est des produits de qualité. Sentir nañ ci innovation sociale, parce que loolu laa doon wax sànq madame Samb, ma ne ko yàgg naa gis ay saabu, mais saabu laurier par contre maa ngi koy doo gis tey. Te ñëpp xam nañ laurier li muy def ci doomu aadama. Honorable wax na ko léegi, saabu yu koy sangoo amaana jaratul ngay dem ci sëriñ wala ngay ut ku lay ñaanal ak yooyu, parce que laurier xam nañ li muy def ci yaramu doomu aadama. Te dañu war a promouvoir la consommation locale. Produits yi dafa nekk ay produits yoo xamante ne chaque jour dañ koy soxla. Donc ñun comme dañ koy soxla chaque jour, dañ ko war di produire ba pare di ko jënd. Économie sociale et solidaire nag, loolu moo ko tax a jóg, parce que produits yi ngeen def nii, bu leen ci ministère jàppalee ak FODEM ci kaw convention bi ñu signé avec la ville de Dakar. Au passage, ñu remercier monsieur le maire Abass Fall. Vraiment xam nañ ni am na mbëbët yu rafet ci région de Dakar, vraiment. Te ñëpp naatable wuñ ni ren son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa décréter année 2026 année de l'économie sociale et solidaire. Ci supervision nag son excellence le premier ministre Ousmane Sonko, le ministre de la microfinance ci la demee seeti frère am ak xaritam monsieur le maire Abass Fall, ñu lëkkaloo def benn convention boo xamante ne ñu ngi ko tuddee DAC Promesse. DAC Promesse nag li ci nekk bëri na, axe yu bëree bëri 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 moo ci nekk. Agriculture verticale bi am na ci, ñëpp xam nañ ne Dakar bëriwul suuf, mais nit ñi bu ñu nekkee seen kër yi, bu ñu leen encadré, war nañ mën a def foofu micro jardinage, def fa seen laurier wala ñu bay fa naana wala leneen ak leneen, mën nañ ko fa bay si biir kër yi, def ko seen terrasse yi. Am na ay boutiques solidaires yoo xamante ni si projet DAC Promesse bi la bokk, boo xamante ni yéen ñii li ngeen di produire dañ koy yóbbu si boutique yooyu, commercialiser ko, nit ñi xam ko, mën di ko def consommation locale. Lu ci mel ni nu mu tudd aquaculture, ñëpp xam nañ ni léegi mën nañ ko def léegi ci kër yi, parce que xam nañu suñu géej gi léegi li mu demee, ñëpp xam nañ ko, jën amatul, mais léegi kër yi mën nañ fa def ay bassin wala coopérative bu ñu organisé woo, ñu def ay bassin yoo xamante ni dañ fa mën a yar jën, di ko mën a commercialiser, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dafa nekk ci projet DAC Promesse. Projet bu am solo la nag, parce que dafa nar a viser les 19 communes, comme ni ko madame Samb waxee. Moom li ko tax a jóg, nekk fi pour waa PASTEF kese, wala mu nekk fi pour waa PDS kese, wala mu nekk pour waa APR. Peut-être développement wu ville de Dakar moo ko tax a jóg. Te Alioune, docteur Alioune Dione aussi, développement Sénégal moo ko tax a jóg. Bu gisee maire bu ko ñëw talal loxo, da ciy ànd ak moom, liggéey ak moom liggéey bu am solo.
Dégg nañ fi sànq ngeen di wax affaire structuration coopérative. Madame Samb defal na leen ay formation yu bëree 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 bëri. Am na lu mu wax sànq sànq muy agrément économie sociale et solidaire. Agrément boobu, ñi nga xamante ne dañoo nekk GIE, bu ñu demandé mën nañ leen jàppale ba ñu am agrément boobu. Mais lu ñu gënal fi mu ne nii mooy calebasse yi constitué wu en coopérative productive solidaire, parce que jamono ji loolu mooy approche bi nga xamante ni moom la ministère de la microfinance ak de l'économie sociale et solidaire tëral, parce que dañu bëgg nit ñi boole seen doole, di xàccandoo, di dóorandoo, di produire andoo. Bu leen état waree jàppale, bu leen joxee financement, financement bi mën leen jëriñ. Accompagnement bi ci war aussi, état dina ko def. Coopérative nag ñaari forme la. Dafa am coopérative corporative. Boobu ñi nga xamante ne ñoo bokk secteur d'activité, par exemple ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci transformation produits locaux, par exemple comme ñi defar jus yi wala transformation confiture yi wala ñi nga xam dañuy defar ay cere. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoo bokk secteur d'activité. Bu leen neexee mën nañ booloo nekk benn, mu nekk seen coopérative productive. Wala ñi nga xam ne dañuy nekk secteur artisanat, madame Samb dégg naa ko léegi mu naan formation en teinture, yooyu yëpp ak cuub yeeg yooyu, yooyu yëpp ay coopérative la. Su fekkee bëggoo leen nekk coopérative aussi, mën ngeen constituer en coopérative mixte. Coopérative mixte nag moom day nekk ay secteur d'activité yu bëri yu nekk ci biir. Bu ngeen constitué en coopérative productive solidaire, ministère dina leen accompagner pour lépp lu jëm ci agrément économie sociale et solidaire, parce que boo amee coopérative dañu lay considérer comme association entreprenante et responsable. Association ngay doon boo xamante ne da ngay am agrément. Agrément économie sociale et solidaire, ñun ministère de la microfinance rek ñoo ko mën a joxe, keneen mënu ko joxe. Te agrément boobu dafa am ay avantages yu bëri yoo xamante ni dafa lalu ci kawam. Soo amee agrément économie sociale et solidaire, di nga mën a postuler ci marché public yi. Sànq le président du comité de santé bu Philippe Maguilen Senghor mu ngi koy wax, parce que produit yi ngeen di def nii, ñoom dañ koy soxla, ñun tamit dañ koy soxla, ñun ministère yi, parce que chaque année dañuy lancer ay marché yoo xamante ni pour produit d'entretien la pour suñu ministère yi ak yeneen ak yeneen. Parce que même koor gi, des fois mën nañ demander ay panier ndogu. Ren suñu ministre daf ñu ne panier ndogu yi bu mu nekkat yeneen produits yi ñu ci daan def, ni ngeen ci def ay produits yoo xamante ni acteur économie sociale et solidaire ñoom ñoo koy produire, mooy yéen ñii. Donc panier yooyu day nekk panier yoo xamante ni par exemple day am sànqal, am gerte, am cere, am araw, am ay jus, am confiture yi ngeen di def. Te loolu mooy consommation locale, loolu mooy promouvoir li nga xamante ni moom la suñu acteur di def. Du ñu jéggaaniti lenn, parce que lépp lu ñuy lekk dafa war a nekk loo xam ne ñun ñoo koy produire suñu bopp. Parce que tant que ñu ngi jéggaani, autosuffisance bi ñu bëgg muy autosuffisance alimentaire duñ ko gaaw a am. Léegi nag comme loolu mu ngi fi, muy panier ndog yi par exemple, wala produit d'entretien yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, comme formation yi ngeen def sax, formatrice yi mën nañ postuler pour defal ñu ay formation ak yu demee noonu. Pour ngeen mën ko def nag, il faut ngeen am agrément économie sociale et solidaire bi, parce que agrément bi leneen li mu ciy maye mooy ci marché public yi, 5 % yi des marchés publics, marché yi nga xam ne moom la état di lancé, 5 % yi c'est pour les organisations de l'économie sociale et solidaire, mooy yéen ñii. Bu ñu leen structuré ba ngeen am agrément bi, bu ngeen ko xasee ba am, di ngeen mën a postuler ci marché yooyu, mu doon marché ministère wala mu nekk marché yeneen agence yi wala marché peut-être secteur privé wala yeneen yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc ñu ngi leen di encourager pour ngeen jege ministère pour ñu structurer leen ba ngeen am agrément économie sociale et solidaire boobu. Parce que bu ñu weesoo marché bi, agrément beneen avantage bi mu am mooy ci côté fiscalité, impôts yi dafay xaw a wàññeeku tuuti pour acteurs yi nga xam ne am nañ agrément économie sociale et solidaire. Lépp lu jëm ci protection sociale, ñu ngi ciy liggéey ak ministère yi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàll woowu pour ñu mën ko garantir aux acteurs de l'économie sociale et solidaire. Pour bu ngeen waree importer yenn produits yi, bu fekkee am ngeen agrément bi, mu am benn jeexital ci seen produit yi nga xamante ne bu ngeen koy importer, peut-être di ngeen fay douane, mais mën na am dina wàññeeku. Donc agrément bi loolu mooy njëriñam. Te madame honorable, ñu ngi lay ne li ñu ñaan mooy ñu jàppale la. Ministère loolu moo ko tax a jóg. Boo gisee ni ñu fi ñëwee ñun ñaar ñii, madame Samb mi nga xam ne dañoo signé ak moom convention, sa xel war naa mën a dal. Lépp luy jàppale boo xamante ne ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire war na ko mu jëm si acteurs yi, ñun dawuñu si, loolu moo ñu tax a jóg. Lépp luy appui à la formalisation, comme ni ko madame Samb di defee, danañ leen si jàppale, parce que ñun loolu dañ ciy yëngu.
Lépp lu jëm ci structuration pour ngeen nekk ay coopérative productive solidaire, pour mën a am avantage yi nga xamante ne moo lalu ci loi d'orientation bi, lalu ci agrément économie sociale et solidaire bi, ñun ubbil nañ leen suñuy bunt. Bu ngeen ñëwee, dinañ leen ci jàppale. Lépp lu jëm tam ci formation, parce que ay formation aussi dañ koy def comme ni ko FODEM di defee. Xam naa formation yi sax dinañ ñëw ba ñun ñoo koy defandoo sax. Waaw, parce que bu ñu boolee suñuy doole, li ñu bëgg ci résultat ci lañ koy gën a mën a amee, parce que bu formé fii, ñun ñuy formé fële, mën na am impact bi ñu bëgg duñ ko am, wala mën nañ leen jox formation boo xamante ne FODEM defal na leen ko ba pare, wala FODEM defal leen boo xamante ne ñun defal nañ leen ko ba pare. Donc si DAC Promesse dinañ gën a boole suñuy doole ba région de Dakar, lépp luy formation, lépp luy formalisation, lépp luy financement loo xamante ne aju na ak suñu méngoo na ak bokk ak suñu doxalin, dinañ ko def, ak lépp loo xamante ne dafa jëm si équipement, parce que ñun généralement dañ lay aider si structuration bi, après def formation, parce que balaa ñu lay jox financement par exemple, dañ lay def obligation la nga def formation en éducation financière, parce que duñu la jox financement bi te duñu la encadré. Bu ñu la joxee financement te encadré wuñ la, boo moytul, des fois financement bi mën na dem fu mu warul dem, wala financement bi mën na seey. Donc balaa ñuy def financement, ñun éducation financière la ñuy njëkkee, après def financement, doo ko def nag kii nu mu tudd sax, jox leen ay équipement, encadré leen, suivre leen ba lépp lu ci war ñu mën ko def, ba nga xamante ne projet bu bi nga yi nga xamante ne moom ngeen di, comment dirais-je, projet yi ngeen bëgg a jëmmal, ñun lépp lu si war dinañ si ànd ak yéen, ba nga xamante ne du nekk projet yoo xam ne day naax saay. Parce que da ngay gis projet yu bëri dañ koy bind, mais projet du sotti, parce que ni ñu koy bindee du jaar yoon, ba pare liñ ci soxla duñ ko ci mën a am. Olofu nag, olofu Kajoor Kajoor laay làkk. Ma ne ko olof Kajoor Kajoor la, olof Kajoor Kajoor daal laay làkk. Olof bi dafa xaw a sant Faal. Waaw, ma ne ko olof bi dafa sant Faal. Xam naa pour ma bañ a guddal, ñu ngi lay dalal sa xel, di la wax ni lépp loo xamante ni jàppale la boo soxla ci commune Yoff bii, en termes de structuration en CPS, en termes de formation, en termes d'encadrement, lépp lu ci war, muy financement, muy équipement, ministère tàllal na la ay loxoom. Man ko ministère tàllal na la ay loxoom. Waaw, donc des na si yéen. Le directeur des stratégies mu ngi nii. Waaw, moom tout ce qui est coopérative, structuration, liggéeyam la.
Waaw. Léegi benn coopérative, il faut combien de membres?
Léegi coopérative yi, coopérative bu ne 50 membres lay am maximum, pour ñu revenir ci coopérative productive solidaire, parce que yéen da ngeen am 350 membres. Ñaata calebasse? 23 calebasses. Léegi ci 23 calebasses yi, ñi nga xamante ne ñoo bokk li ñuy liggéey, da ngeen leen di boole.
Jël na ay kàddu wax, te li mu wax dégg nañu ko. Dinañ ñu boole ci yeneen formation. Sànq rek naa ma war nañ def cuub ak yeneen. Donc incha Allah, niñ ko defee ci calebasse bu ne, bu formation amee waat rek, dinañ woowaat calebasse bu ne ne envoyé leen seen ay éléments. Bu ko defee aussi, li fi waa ministère wax, madame Faye wax ko, dafa am solo, mooy que coopérative yi. Donc dinañ ci liggéey, s'il vous plaît. Donc dinañ ci liggéey, liggéey bi war, parce que wax naa ko, mënoon naa ñëw ne kaay leen, dañ ma leen di jox financement. Defuma loolu. Dama ne ñëw leen ñu créer suñu réseau Alliance des générations. Ñu woo Seydina, woo madame Faye, madame Samb toog, ñu waxtaan ak ñun. Yaakaar naa ne képp ku fi toog am na ci calebasse boo bokk. Suñu paree, semaine prochaine dinañ woote réunion président calebasse bu ne, ñu xool ñi bokk quartier war a mën a mat 50 personnes, ñu xool benn ni ñu koy waxate, projet bu ñuy liggéey, bu dee pâtisserie, bu dee eau de javel kese la ñuy def wala madaar kese, ñu xool nu ñu ko organiser, ñoom ñu def ko, ñu installé coopérative boobu noonu, continuer di si liggéey. Bu ko defee réseau bi coiffé coopérative yooyu, parce que man sax dañ na woon 150 personnes minimum, mais comme nee na moom 7 personnes minimum, maximum 150 personnes, kon loolu jafewul, ndax su ko laajoon tey mën nañ ne kon am nañ fi 7 coopératives tey, parce que am nañ 350 copies yoo xamante ne ci yéen ñi jiite calebasse yi la jógee. Madame Samb, di terminer, di la wax nga remercier ma monsieur le maire Abbas Fall. Monsieur le maire Ibrahima, remercier ma ko, parce que ba ñuy dem ville de Dakar, may nekk conseiller municipal à la ville de Dakar, man ak Ibrahima ñoo bokkoon liste, bokk ñoo ak Abbas Fall liste. Kon tey su ma demee ba moom mu ñëw nekk maire, ba tey ngeen bénéficié ci formation boobu, kooku wootewul démarche boo xam ne danaan Pastef wala leneen, mais dafa woote une démarche participative et inclusive. Moom la woote ville de Dakar. Moo tax tey ma am sañ-sañ mu yabal directrice am pendant une semaine pour mu former jigéeni Yoff. Kon monsieur le maire Abbas Fall, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax ku gërëmul Yàlla Ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Te nag kaay ma wax la, yow ku ko lebal guddi mu fay la ker, ku ko lebal guddi mu fay, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Loolu la ñu wax, Yoff ku ko lebal ker mu fay la guddi. Te incha Allahu rabbi lebal ngeen ñu. Ministère aussi, comme le ministre moo leen yabal, ñu koy sant di ko gërëm, parce que effectivement même bu ma xamee Seydina, xam madame Faye, ñu am ay relation. Tey ma invité leen, mais tey bu ministre bi bañoon, yaakaar naa ne du ñu fi teew tey, parce que nag bu ñu toogee hiérarchie la madame Samb respecté sax, ça veut dire dayoo ministre la leen jox, moo ne moom Fodé mooy wax, ministre bi wax, te loolu moom lay def. Ibrahima wax, waxal le maire de la ville de Dakar. Kon maa ngi sant ministre bi nga xamante ne moom moo yor lii di microfinance et l'économie sociale et solidaire, monsieur Alioune Dione. Ma koy remercier bu baax, monsieur Alioune Dione, ñu ngi lay remercier. Say directrice, sa directrice madame Faye ak sa directeur Seydina Ndiaye ñëw nañ waxtaan ak jigéenu Yoff, quartier Yoff yëpp, wax nañ li ñu wax. Incha Allahu rabi bientôt dinañ ñëw vers vous pour mën a créer lii suñu ay coopérative fii si Yoff, nga xamante ne liggéey rek moo ñu ñor. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Madame Samb, du ma taay di la sant di la gërëm. Lépp loo ñu dolliwaat ñu jël. Li ma wax rek, suñu kër ci kaw dama koy def unité de production, parce que li ñu defar dama bëgg mu continuer le temps que ñuy am ay papiers yi war wala ngeen man ñu financer. Man dinaa génne sama moyen li ma yor teg ko ci table bi, femmes yi organiser wu liggéey, produire pour mën a jaay. Madame Sall aussi am na lu ñu waxoon, Fra bi, Fra am na loo wax, damaa bëgg lépp leer rek ci jigéen ñi. Fra, waaw, Fra bi moom pour ñu mën di jaay, waaw nga mën a mosal ñu ci daal. Dañoo bëgg buñ produire di jaar teg ko ci yoon. Ah déet, ah voilà, donc mu ngi noonu. Dégg Fra bi buñ ko amee daf ñuy permettre ñuy jaay. Maa ngi koy dee tout à l'heure si doxalinu Abbas, le maire de Dakar. Démb dañu def, comment dire, commission sociale dafa réunir pour Pâques yi ak koor gi. Mais bi ñu waxee waa DAF, ki jël kàddu dana maire nee na lépp loo xamante ne ay corned-beef la woon, ay yooyu cacao yi ñuy importé yëpp, maire nee na, maire Dakar nee na ñu génne ko ci peñe suukaru koor yi ñuy joxe, ñu def ci produits locaux yi. Maanaam mooy sànqal si nga yéen bi ngeen di produire, jus bisaab bi ngeen di produire, jus buy. Le maire de Dakar nee na peñe yi muy joxe dafa bëgg ñu jàppale ci femmes yooyu à travers madame Samb bi, parce que femmes yooyu di gagné marché yi pour jaay maire de Dakar, ñu def ko ci peñe ay plus de 2000, 3000 paniers. Madame Samb moo formé ñooñu, ñu dem bay jaay ba maire Dakar di jënd ci ñoom. Wax nañ ko tey, bu ñu demee ba waxtaan suñu biir ba am yu bëri ñuy produire, incha Allahu rabbi, état dafa am ay benn pàcc ci ay marché appel d'offre. Des fois dañuy def ay appel d'offre, ngeen ne gis ñu naan état dafa soxla eau de javel tant, carton tant. Donc tey bu ñu demee ba ci biir am suñuy këyit yëpp, incha Allah appel d'offre mën nañ postuler. Bu ko defee ñu bokk suñuy gagné marché bi, mu dugg suñu poche. Yooyu yëpp pour jigéen ñi la. Nguur gi ñu ngi koy def comme ni mu ko waxee, maire Dakar mu ngi si, ñu siy ñaanal ñëpp. Vraiment sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Tonton Sidi, maa ngi lay sant.